Journaux parus ce vendredi. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci aljuma ji, ñu ànd ci ak Chérif Dia. Chérif, ñu dooree ko ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbalee, soxna Naata, ñëw kon ci mbiram pôle judiciaire financier ak Farba Ngom, maire, député maire bu Agnam, ak homme d'affaires bii di Tahirou Sarr. Kon PJF bi ngir bañ a dem kaso, moom mi nga xamante ni kon moom mooy Farba Ngom, daal dinay cautionné daal lu toll kon ci 442 milliards de francs CFA. Loolu nag terewut kon àttekat bi daal di ko yóbbu ci kaso, ndax premier dossier bi ñaar la. Premier dossier bi kon ñi ngi ko doon toppee rek ci mbiram escroquerie portant sur des deniers publics ci 31 milliards de francs CFA. Moom nag daal dinay rek indi 10 titre foncier yoo xamante ni bi leen expertisé toll na ci 34 milliards de francs CFA. Beneen dossier bi muy 91,6 milliards de francs CFA, ci mbiram complicité lañ koy toppee, ndax Tahirou Sarr mi moom mooy principal bi. Moom nag mbiram blanchiment ak association de malfaiteurs, moom dafay rapporté wu rek ci caution bi nga xamante ni Tahirou Sarr daal dina koy dugal, terewut juge bi daal di koy lànk. Am na tamit dossier médical boo xamante ni ay avocat am déposé nañ ko, su ko defee mu mën a nekk fële ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec. Tey jii kon dinañ xaar kii di Tahirou Sarr ca pôle judiciaire financier. Moom nag gis nga ko rek, expertise na moom it titre foncier yoo xamante toll na ci 394 milliards de francs CFA ci premier dossier bi nga xamante ni kon escroquerie lañ ko ci toppee ak mbiram deniers publics toll ci 91,6 milliards de francs CFA ci beneen dossier bi, 25 milliards de francs CFA yoo xamante ni gis nga ko ay chèques certifiés yu toll ci 11 milliards de francs CFA. Professeur Babacar Niang, agrégé faculté de droit, nee na bu dee Farba mooy complice bi dem kaso, dafa mel ni kon ki nga xamante ni moom mooy Tahirou Sarr di acteur principal bi wala auteur bi munu co mucc ci li nga xamante ni moom mooy yooyu jafe-jafe. Ancien sélectionneur équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé kon lu yàggul dara daanaka jege na muy coacher équipe bi di Libye. Yéenekaay bi ñëw na ci détail contrat bi.
Ñu jàll ci Enquête.
Muy le premier ministre bi nga xamante daal daal dinay bouleverser li nga xamante ni wala bousculer les codes, moom la daal di wax, ndax Ousmane Sonko daal dina yaatal waxtaan yi nga xamante ni ñoom seqoon nañ ko acteur syndicat yi ak patronat yi, boole ci sax élèves yi ak yu ni mel démb ca Grand Théâtre, ak tamit yéen bi nga xamante ni am nañ ko ngir lépp daal di leer kon ci mbiram transparence. Yéen kaay bi ñëw na également ci pas de miracle, maanaam mbetteel amut ci mbiram Farba Ngom, ndax juge bi mujj na ko yóbbu fële ca kaso ba. Moom Macky Sall mi fi nekkoon président de la République, moom it am na génn goo xamante ni génn na ko ñaawlu yàq der gi nga xamante ni kon ñi fi nekk ñi ngi yàq deram ca jamono jo. Diomaye moom mi ngi doon inauguré ab musée démb fële ca Grand Théâtre ak musée civilisation.
Le Quotidien, Chérif.
Mu ñëw ci situation du travail ak dialogue bi nga xam daal daanaka mbiram xaalis ba tax na dialogue de sous la ko daal di tuddee, moo ko waraloon sax ak revendication syndicat yi jëm nañ ci mbiram dàq yi di licenciement ak bor beek marché public, grève yi, ba tax na daal débat yeeg yu ni mel. Ba tax Mody Guiro moom mi jiite CNTS moom nee na nan arrêté licenciement abusif yi, maanaam dàq gi ni dàq ay liggéeykat te teguñ ko fenn. Bay di aañ mi jiite patronat ba ci Ousmane Sonko moom nee na état bi capacité am lim mën rek la war a mën a dundee. Loolu tamit yëkkati na ko fa ci ay xibaar. Yéen kaay bi ñëw également ci Farba Ngom mi daal di inculpé pour 31 milliards de francs CFA. Macky Sall moom it tontu gi mu tontu mi ngi ci biir yéenekaay bi.
Premier ministre ci la Soleil.
Waaw, daal di wax rek li nga xamante ne jëm na rek ci syndicat yeeg waxtaan wi kon ak woote gi nga xamante ni woon na ko gouvernement bi ni mu leen tàllalee loxo, mel na rek dépassement nit ñi weesu li nga xamante ni moom la ak yu ni mel, fàtte seen bopp, jiital l'intérêt bi, sinon banqueroute mën nañ faa dem, mën a dem ba nga xamante ni kon jafe-jafe am fii ci Sénégal ci wàllu koom-koom. Rencontre bi kon démb muy ndaje ma am na ay weccoo yoo xam ne daal am na ci ñoom ñi fa nekkoon ay principaux acteurs.
Libération la ñuy xool.
Ni ko L'Obs waxee rek ci la daal ñëwaat secret kon jëm ci procédure Farba Ngom. Yéen kaay bi kon ñëw na rek ci mandat de dépôt bi ñu ko daal di lancé moom Tahirou Sarr, ñu ko fay xaar ak li nga xamante ni kon yéen a ji am nañ ko caution yi ñu defoon terewut collège juge yi daal di koy lànk. Ñëw ci Ousmane Sonko nga xamante central syndicat yi ñu invité rek li naan confrontation defante bi diggante gouvernement bi ak li nga xamante ni moom la laaj jiital waxtaan. Macky Sall moom nee na tout ça c'est ridicule, caaxaan yi nga xamante daal moom lañ jëm ci rapport Cour des comptes beeg tuuma gi nga xamante ni tuumal nañ ko ak nguuram ci nin doon jalgatee finance publique yi.
Tribune la ñuy xool.
Waa jëm ci accusation, ay tuuma yoo xamante ni.
Gis nga ko rek, ancien chef de l'État bi mel Macky Sall ak tontu bu daal di tontu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ci nin ko doon tuumale. Ci jamono jooju Farba Ngom ñu daal di ko yóbbu ca kaso ba. Assane Diouf moom gis nga ko mi ngi assumé mais ni avoir kon coupé wala dem lépp loo xamante ni ay passage jëm ci xalaatam bi ñu ko doon wax. Et puis Tahirou Sarr ñu koy xaar moom it tey ci ngoon fële ca pôle judiciaire financier ba.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Macky Sall mi ngi défier Sonko ak Diomaye, loolu la yenn kaay bi daal di wax. Gis nga ko moom amul lenn loo xamante ni ragal na ko. Cour des comptes moom moo certifié rapport bi, wante gis nga ko dafa jàpp ni daal dafa ridicule. Et puis dara terewu ko tamit mu daal di ñëw ci réew mi bu ko bëggee, moom mi di Macky Sall. Beneen bi tam gis nga ko rek, dialogue de sourds encore. Yenn kaay bi ñëw na ci ndaje mi gouvernement ak syndicat ak Baydi Agne mi ngi nag porter le combat de la loi sur le contenu local. Lépp loo xamante daal dañ koy def ñu jiital ci doomi Sénégal yi fii jëm ci wàllu koom.
Ancien président ci Les Échos.
Waaw, moom nag rapport Cour des comptes beeg Macky Sall bi nga xamante daal génn na ci tekkaaral gi mu nekkoon, et puis tamit wax xalaatam jëm rek ci li nga xamante ni mooy gars yi nee na nan liggéey te bàyyi li critique yeeg wax yi nga xamante ni kon moom li mu fi def ci 12 at yi, Cour des comptes jàpp na ni gis nga ko rek ay amalgame def nañ ko ci. Mënoon na nekk candidat pour troisième mandat mais defu ko. À lire kon ci journal bi. Ca jamono jooju tamit kii jege woon ko trop démb lañ ko daal di jàllale ca kaso ba muy Farba Ngom. 3 heures d'audition digganteem ak magistrat yu pôle judiciaire financier boobu, ba tax na rek malgré caution bi dafa mel ni mujj noonu jàllale Farba. Et puis tamit cambriolage bi nga xamante ne ay ñoo xamante ne leen arrêté au Gabon pour le meurtre d'un boutiquier sénégalais. Yéen kaay bi ñëw na également ci Diomaye mi daal di inauguré ab musée.
L'As Quotidien.
La commande de Sonko exécutée, na ko Sonko waxee woon ca Agnam la ko juge yi daal di defee ne Farba comme day mujj bokk ci élection législative yi, ba tax na kon démb jàll nañ ko. Loolu la yéen kaay bi daal di wax. Discours bi tamit Sonko daal dina ci ñëwaat, moom mi nga xamante ni daal gouvernement bi ak syndicat yi ngir ni def ba waxtaan. Macky Sall moom nee na Sonko ak Diomaye nañ liggéey te bàyyi wax ji.
Ñu jàll ci Source A.
Waaw, moo ci nekkaat ba léegi rek ak Macky Sall. Gis nga ko rek, rapport Cour des comptes beeg ni ñu ko doon tuumalee, neen daal lépp daal ay c'est ridicule, caaxaan yi nga xamante ni moom la gars yi nekkee. Ñëw ci Farba Ngom mi daal di yóbbu ca kaso ba. Yéen kaay bi ñëw na kon ci audition bi ni mu demee démb ca bureau magistrat yi.
Sud Quotidien lu mu xëyee?
Ci waxtaan wi diggante gouvernement bi, syndicat yi ak patronat bi, gars yi daal ñu ngi xool naka lañ def rek ba tënk loo xamante ni dal dina am ci secteur bi, kon muy pacte social boo xamante ni ñu ngi koy waajal fii ak weeru mai bi. Ñi ci yëkkati kàddu yi gis nga ko rek muy jàngalekat yi ci daara yu kawe yi, éducation daara yu suufe yi, santé bi, collectivité locale yi, ñoom ñëpp daal revendication yi di ay ñaxtu teg nañ ko ci tabal ji. Ministre bi ñu dénk wàllu xëy mi tamit Abbas Fall, gis nga ko rek, nee na daal dialogue boo xamante ni dina mën a am loo xamante ni dinañ ko mën a nas. Ministre des finances moom it yëkkati na ci kàddu. Ousmane Sonko tamit di premier ministre moom moo tëj ndaje mi ak yéeneem. Farba Ngom gis nga ko rek, mbiram 125 milliards de francs CFA yeeg rapport scientifique ba tax na ñu daal di koy yóbbu ca kaso ba.
Ñu jeexalee Record, Chérif.
Record moom Assane Diaw la daal di ñëw, attaquant la ah ca koom Assane Diaw.
Diawo la, waaw, bu ko yàq mbokk ak kii la Cheikh Tidiane.
Mais bu Diaw basam dafa am accident, moom laa mës a gis Diaw boo xamante ni Assane Diaw ah moom fu muy football ngeen ne ko?
Italie.
Waaw.
Attaquant de Como.
Koom.
Italie.
Betis.
Betis la nekk.
Nee na Sadio Mané da koy admirer. Waaw, loolu ki mu admirer moom footballkat bu mag la. Dafa bëgg a ñëw fii ci équipe nationale.
Waaw Chérif, fan ne woon démb lañ doon wax moom la Espagne ak Sénégal di xëccoo jamono ji.
Waaw, loolu.
Chérif.
Taluma leen fan yi man.
Moo dugaloon Barça bii bu rëy benn genre talonnade yooyu.
Waaw. D'accord, après ñu ñëw ci Arabie Saoudite rek, Mendy incertain face à Koulibaly. Dafa mel ni kon Al Hilal ak Al yi daal ñoom ñoo war a football. Ñëw également ci 15e journée, Guédiawaye FC fee gis nga ko rek tombé l'US Gorée mi nga xamante ni mooy leader. Ñëw ci Zarko, lamb ji Grand Yoff ak Mbooloog les trois stars Modou Lo, Balla et moi. Dafa mel ni Zarko moom temps yaram tàng na ndax comme gis daal di lay défier, ña ngi koy wax ci mbiram MMA mi également, soxna naa.
Merci beaucoup Chérif. Dinañ xoolaat yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile. Alaaji Malick, démb gis nañ benn ndaje bu dox diggante syndicat yi, gouvernement bi ak patronat bi. Ñoom syndicat yi nag ci secteur yu bëri yëkkati nañ ay kàddu wax ci seeni jafe-jafe, bokk na ci wàllum xëy, wàllum jumtukaay, waaye tamit ay mooy anam yi.